Su ko defee kon dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne mooy seen yëkkati yi, leeral ko kem sunu kàttan daal. Mu ne soxna Fadja danañ def ñaar yëpp rek, su ko defee bu ci ne après ñu càmbar ko daal. Anta muradi, anta himadi, nawwir fuadi, ya zadiyay. Zahzahta aybi, azhabta raybi, taharta jaybi, kalasfiyay. Zahzahta haybi, azhabta raybi, taharta jaybi, kalasfiyay. Anhayta sayri, tayyabta mayri, kun li bi xayri, kalat qiyay. Anhayta sayri, tayyabta mayri, kun li bi xayri, kalat xiyay. Su ko defee soxna Fadja moo nekk noonu. Def naa ñaari yëkkati, bayit bu njëkk bi ni ma ko yëkkatee ak bayitum ñaareel bi ni ma ko yëkkatee, soo ko seetloo am na nu wuute. Dinañ ko leeral su ko defee def Sëñ Ablaye ba pare doo ko leeral. Moom na ngay def ne yaa man kashani, yaa man saxani, yaa man hamani anil xalaayi, anta muradi, anta himadi, nawwir fuadi, ya zadiyay. Anta muradi, anta himadi, nawwir fuadi, ya zadiyay. Anta muradi, anta himadi, nawwir fuadi, ya zadiyay. Zahzahta haybi, azhabta raybi, taharta jaybi, kalasfiyay. Anhayta sayri, tayyabta mayri, kun li bi xayri, kalat qiyay. Mu mel ni Sëñ Ablaye moom noonu lañ ko yëkkatee. Maanaam soo xoolee seen ñaari yëkkati dañuy bokk ni ñuy jóge, waaye buñ demee ba war a daanu ji dañuy ute. Foofu la ñu indi xaajale. Waaye nañuy daanoo, Sëñ Ablaye, sëñ soxna Fadja dafa am ñaari façon daanin yu muy daanoo. Sëñ Ablaye benn façon daanoo rek la am, waaye ni ñuy jóge ñoom ñaar ñoo ko bokk. Lu mel ni nga ne zaxzaxta, loolu dafa am solo. Zaxzaxta haybe, gis nga, ak zaxzaxta haybi, ñoom ñaar ñoo bokk ni ñuy jóge, waaye bokk ni ñuy daanu. Sëñ Ablaye buy daanu day dóor la mu wat, day dóor diri, da koy dóor ba pare xëcc ko tuuti. Zaxzaxta haybi, gis nga, zaxzaxta haybi, moom noonu lay daanoo. Waaye bu dee soxna Fadja ñoo bokk ni yëkkati, waaye fa muy daanu ji du dóor, day wëndeel mbaa mu wàcce. Zaxzaxta haybe, gis nga, wala zaxzaxta haybe, ñaari daanin yooyu la am. Waaye soxna Fadja doo ko dóor, doo ne zaxzaxta haybe, doo ko dóor, da nga koy wëndeel. Zaxzaxta haybe wala zaxzaxta haybe, ñaari façon daanin yooyu la am. Mais bu dee Sëñ Ablaye da koy dóor, waaye ni ñuy jógee ñoo ko bokk. Léegi dafa am nag ñoo xam bu ñu yëkkati zaxzaxta, fi ñu koy ni ñu koy yëkkatee rek foofu day cuune. Lu mel ni nga ne zaxzaxta, Doo ko def zaxzaxta, déedéet, da nga koy wëndeel zaxzaxta, bañ a def zaxzaxta. Boo ko defee noonu rek day cuune. Zaxzaxta haybe azhabta raybe, foofu tamit dafa am solo lool ci soxna Faat Ja. Foofu dafay war a génn azhabta raybe, foofu daa génn. Foofu bu dee soxna Faat Ja dafa am ñaari façon teg, bu dee sëñ Ablaye benn façon teg la am. Ndax soxna Faat Ja buy mooy boobu buñ koy wëndeel foofu dañ koy wëndeel ba pare teg ko, bu la neexee nga teg ko ñaari façon teg, mu mel ni azhabta raybe wala azhabta raybe. Gis nga wëndeel boobu ak bi nga koy gàttal azhabta raybe taharta jaybe, wala nga def azhabta raybe taharta jaybe. Kon moo am na ñaari façon tegin yu mu am ci ñaari xab yépp. Bu dee sëñ Ablaye nag benn façon teg lay am. Zaxzaxta ay bi da nga koy dóor, azhabta ray bi ci kaw nga koy jàng, waaye doo ne ba azhabta ray bi nga ray, foofu dañ koy way. Waaye bu dee sëñ Ablaye nag dañ koy day continuer zaxzaxta hay bi azhabta ray bi. Gis nga ci kaw rek lay tege azhabta ray bi, foofu la fonk moom mujj yooyu muy bàyyee day leer. Azhabta raybe taharta jaybe. Waaye bu dee soxna Faat Ja taharta jaybe da koy dóor taharta jaybe, gis nga bosom mooy gën a génn bee dinaan taharta jaybe kala ziyay. Ñoom ñaar kon ñetti xab yi dañoo xaw a wute, ñoo bokk ni ñuy jóge, duñ bokk ni ñuy daanoo. Soxna Faat Ja am na ñaari façon daanu, sëñ Ablaye benn façon daanu la am ci xabu bu njëkk bi. Nga ñëw ci deuxième xabu bi, sëñ Ablaye ci kaw lay way, soxna Faat Ja day wëndeel ba pare amaan na foofu ñaari façon daanu. Troisième xab bi sëñ Ablaye day maasale ba pare fa muy dóoree da koy yërëmtalal, soxna Faat Ja da koy dóor bu baax mu leer. Mu mel ni nga ne zaxzaxta haybi, loolu ku ko def rek xamal ne sëñ Ablaye jàng. Bu dee soxna Faat Ja daan zaxzaxta haybe, gis nga bee, waaye amaan na fa boobu beneen zaxzaxta haybe, foofu soxna Faat Ja day am ñaar. Boo ñëwee azhabta ray bi, sëñ Ablaye daan azhabta raybe azhabta raybe, ci kaw rek la koy teg, waaye soxna Faat Ja day xaw a way azhabta raybe, gis nga azhabta raybe day koy way foofu. Nga ñëw ci troisième xab bi soxna Faat Ja naan taharta jaybe, sëñ Ablaye na def noonu daan taharta jaybe, di naan taharta jaybe, sëñ Ablaye na taharta jaybe, mooy gën a yërëmtalu. Sëñ Ablaye zaxzaxta haybi azhabta raybe taharta jaybe kala ziyay. Soxna Faat Ja def ni zaxzaxta haybe azhabta raybe taharta jaybe kala ziyay. Mbaa mu def beneen bi zaxzaxta haybe azhabta raybe taharta jaybe kala ziyay. Kon ñoom ñaar seen ñaari riim noonu la, bu ci nekk rek da ngay gis ni ñuy wutee. Li ma wax nag boo ci bàyyee xel dana gën a leer. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Kon ñu wax ni samp yi tamit noonu la rek, kenn ku ne ni nga riimee noonu ngay sampee comme ni ñu ko defee woon ci bu njëkk ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ni allazina yastamihuna al xawla fa yattabi'una ahsanahu. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoonu barkeb Sëriñ Saliou.